Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala kulli alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yu tedd yi déglu RFM rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñëwaat nañu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngaleem diine. Tabaarakallahu, di nuyu ñépp, di ziyaara ñépp ci àjjuma ji. Tabaarakallahu, di balu ñépp xaq di waaye di ndokkeel ñépp ci weer wu tedd wi nga xam ne ci la sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam gane si jamono. Tabaarakallahu, muy mbégte ci ñi nga xam ne bëgg nañu koo bége, mu nekk mbégte ci ñoom, ñuy di ko savourer, parce que boo amee gan gu mag, tabaarakallahu, da nga koy bége. Te ci la ñu am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dañ koy bége. Xam nga xale bi bu demee defi bagam ba am bagam, booba temps téléphone yombul, buy ñëw yakaadu yatiiru minal faraxi, di daw pour yàkkamtee feeñal xabaar bi, pour wane ni moom Yàlla defal na ko tawfiq at mi na mu bégee loolu ko Yàlla defal. Waaye ñun tamit dañuy bégee maji u nabi sallallahu alayhi wa sallam wa wiladatuhu sallallahu alayhi wa sallam, ndax teraanga la bu nu Yàlla defal. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalik Falyafrahu.
falyafrahu.
Moo tax dañ koy bégee.
Wa xayru ma yajmaun.
Waaw, dañ koy bégee, bégee ko lool nag, bégee ko lool. Mag ñi nag, Oustaz Moustapha, soppoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dañ daan gàttandu juddoom. Moo tax ñu ngi nuyu bu baax, di la nuyu, di la ziyaara, di nuyu soppe yëpp. Incha Allah, xam naa dinañu gën a yaatal ba ma la joxee nga nuyoo ba pare.
Incha Allah.
Ñu xoolal ma est-ce que Oustaz Makhari mu ngi ci ligne bi. Bu fekkee mu ngi ci ligne bi, ñu jël ko incha Allah. Mën nga nuyu en attendant que ñu xaar ko mu ñëw.
Incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi déglu RFM fu ngeen nekk ci àddina bi rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci ajuma ji, comme ni ko Haaj Mor waxee, di ndokkeel tam jullit ñi ci àddina bi yëpp ci weer bu mag bi ñu dugg. Xam nga mooy Rabiul Awwal, di weer nga xam ne yonente bi alayhi salaam ci la gën a suñu àddina. Xam naa ne ñun ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci daara ji yëpp, wax dëgg Yàlla, Haaj Mor ni ko xamee, ñi nga xam ne ñooy ñuy jàngale ci école yeeg, maanaam daara ji bari ñu koy topp, ñi ci majalis yeeg, ñi nga xam ñoo ci oto yeeg, macha Allah, ñi liggéey ci wàllu set geeg, moom daal wax dëgg Yàlla bari na sopp yoo xam ne dañ lay woo di wax ne ñu ngi topp daara ji, muy tekki ne kon am na njëriñ lool. Donc kon ñu ngi li félicité, di félicité itam kilifa rajo, incha Allah taala. Nuyu ci nag suñu yaay jële di Maymuna Ba ca Kër Mbay Fall, incha Allah taala. Jërëjëf. Kon xam naa ñu xaarandi.
Tabaarakallah, macha Allah. Bu fekkee mu ngi ci ligne bi, Haj Makhari.
Ñëwagul daa mel
ñu fexe ñu jotal Incha Allah, Makhari Mbaye moom la ñu war a dalal.
jokkoo moom, incha Allah taala.
Xam nga gàmm gi dafay ñëw. Te groupe Futurs Médias bëgg ñëpp gis ci seen bopp.
Lu am solo la. Mel na ñëw na. Salaamaaleykum.
Waaw, dafa mel ni Bëgg ñëpp gis ci seen bopp.
waaw. Lu am solo la.
Loolu moo tax alhamdulilah.
Élargi ba mu yaatu rek.
Su ko defee ñu ngi koy jéem a jot moom Makhari, waaye xam naa ni dafa xaw a nekk lu dafa xaw a occupé tuuti.
Incha Allah.
Incha Allah dana ñëw.
Danañ ko jël incha Allah taala.
Xam nga guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi, oustaz, dafa nekk jaam bu Yàlla gërëm.
Wallaay dëgg la.
Dafa nekk jaam bu Yàlla gërëm.
Lu am solo nga wax, jaam bu Yàlla gërëm.
Bu Yàlla gërëm.
Allahu akbar.
Jaam bu Yàlla gërëm. Loolaal ci ngërëm ga.
Mu feeñ ci yow lu sonn.
Xam nga boo gisee suñu maam Serigne Touba di wax ne na ngeen bége te màggal ko. Donte da nga ci am tuuti suukar. Soo mën a suukare askaasu kii sax jox ko nit. Yàlla dana la ci defal mu nekk teraanga ju rëy rëy rëy. Boo ca toggeew ñam. Tabaarakallaahu. Waaw kay, su ko defee. Kon dafa mel na ni suñu mbokk bi mu ngi si ligne bi.
Oustaz Makhari.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Daayiman nattasil.
Daayil mashxuul.
Dayman wallahi.
Wallaay wallaay.
Mais xeer incha Allah. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax, Oustaz Makhari.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mor, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem kilifa yu RFM, à commencer par kilifa gu mag gi, le ministre Youssou Ndour, di ko jaajëfal ci contribution bi muy def chaque année ci gàmmu champ de course. Depuis que kilifa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy di ko def ba léegi ni Sëñ Moustapha di ko def.
Macha Allah.
Ci teg nag itam yeneen directeurs yi. Suñu xarit El Hadj Assane Gueye. Suñu xarit Daouda. Ak mboolem personnel yi, ñoom Babacar, Georges, El Hadj Dëkk, ñëpp ñëpp ñëpp, rawatina yow mi nga xam ne vraiment yaa ngi def liggéey bu am solo, ànd ko ñoom Ndiaga ak ñëpp daal.
Jërëjëf, barakallah Oustaz. Ñu ngi ci shahrul mawlidi, muy weer wu nga xamante ni weer wu rëy la. Junj nga ko léegi sax, nga wax ne ca champ de course maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo fa daan ñëw. Te moom defe naa ni bind na lu bëri ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne lakinna mawlida Ahmad min sha'ni raddul maxaawifi kulliha am mawridi. Wane ni juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw pour dalal xel. Waaw, dafa ñëw comme pour dalal xel. Mu daan ko taxawu ba Yàlla dogal ren. Ak li ko jiitu ci ginnaaw, Serigne Moustapha Sy doon ko def ba ren jii mu fas yéene ko def ci champ de course. Ñëpp xam nañu ne dina ko fa def incha Allah. Ñu koy ñaanal mu ñëw te def ko def boo xamante ni bii jàmm rek a cay topp après. Ak xéewal ak sutura ak teraanga. Nit ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Léegi nag li tax ñu jokkoo ak yow ci wàllu organisation ak wàllu waajtaay wa, loolu bokk na ci li tax ñu jokkoo ak yow, Oustaz Makhari.
Waaw, jërëjëf Oustaz Mor, ni nga ubbee rafet na. Tudd nga baytu Serigne Cheikh boobu ak baat boobu nga tudd muy maxaawif. Maxaawif mooy crainte. Waaw, te moom day faral di wax, Serigne Cheikh wax na ko: wa fi xubbi xayril aalamina wiqayatun. Nee na yonent bi sopp ko rek ci la prévention yëpp.
Est-ce que
Te macha Allah, tubaab da naan mieux vaut prévenir que guérir. Tey nag gàmm gi ñu koy teg ci def ci contexte de crise sanitaire. Mais nañu jàpp ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la ñuy màggal juddoom, mane na fu ne ak lu ne. Incha Allahu, noonu ko kilifa gi doon defee. Yaa ngi fàttaliku, Oustaz Mor, yaa nga foon ba mu koy wax. Am na benn année Serigne Cheikh dafa ñëw ni: "Ah, ngeen baal ñu de, yonent bi daf ñu jiitu ci tànt bi."
Wallaay ndeysaan.
Loolu li mu doon firndeel mooy la mu yàgg a wax ni moom yonent bi fu ñu ko tàntal ak lu tànt yi bari bari, dina fa def acte de présence. Te am nañu yaakaar bu wér ni champ de course bële dina fa def acte de présence ni mu ko daan def.
Alhamdulillah.
Moo tax ñu bëgg koo xam ne nii fas yéene nga fa ñëw, teggin bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ba ni mu fi jóge, wa innaka la ala xuluqin azim. Première ndénkaane bi mooy teggin bi nga war a ñëwee. Waaw, te loolu itam moom la suñu maam ja digle woon: ida lam yakun naxwal xaraami udulu.
Est-ce que
Mooy condition bi mu tegoon ci ala azimu leylal wiladati. Teggin bi ci des mooy sàmmante ak mesure barrière yi ñu wax. Te mooy fexe ba gànnaayoo sa bouteille gel bu ndaw, def ci sa pochette. Masque moom, fu ñu toll dañ ko war a takk. Masque yi dañ ko war a takk. Nuyoo itam, saafante bi jaru ko, parce que médecin yi ñoom ay messager lañu.
Oh, réseau bi.
Mel na ni
Pour wax la ni nit ñi ni ñu war a fonkee recommandation médecin yi. Ba mu ñuy indil xissatu Sidina Moussa alayhi salaam, ba mu feebaree, feebar bi sonal ko, ba muy génn di doxantu, romb ngeer gi, ngeer gi ne ko: "Boo ma jëlee wér."
Est-ce que
Mu jël ngeer gi def ko infusion, feebar bi yokk. Ba mu demee ba jaaxle, adressé wu boroomam, ni ko: "Ah, sama mission kat mi ngi bëgg a tardé, te yow lay doxal mission." Yoon borom bi ni ko: "Est-ce que fa nga nekk am na docteur?" Mun ko: "Waaw." Mun ko: "Demal nga seeti ko." Mu dem seeti docteur, mu prescrire ko ordonnance, ordonnance bi di ngeer ga. Mu dem jël ngeer gi def ko infusion, naan ko, dal di wér. Mu ni borom bi: "Waaw, lii nu mu mën a demee? Ngeer gi moom laa jëloon naan ko mu yokk, ma dem ci médecin mu prescrire ma ko, ma naan ko wér." Suñu borom ni ko: "Kaay nag ma jàngal la." Mu ni ko: "Ba nga feebaragul, maa la doon woon sama kartan ci sàmm njaboot ba du feebar. Ba nga feebaree, ma la doon woon sama kartan ci not njaboot."
Ba nga feebaree, ma yebal la ci docteur, mu prescrire la ordonnance, nga naan ko wér, ma ci doon wane sama kartan ci samp penc.
Allahu akbar.
Waaw.
Allahu akbar.
Macha Allah. Moo tax li ñu médecins yi digal ñu sàmmante ak ñoom. Ñoom ñëpp ñu ngi naan tendance baissière am na. Mais terewul nañu gën a sàmmante ak mesure barrières yi. Loolu daal mooy chiar bi nga xam ni moom la ñu nar a gàmmoo, le respect des mesures barrières, ci ni ko Serigne Moustapha digle.
Mais Macha Allahu taala. Léegi nag gàmmu gi kay, champ de course lay am.
Waaw, gàmmu gi incha Allahu ñu ngi ko fas yéene defee champ de course. Lu mat 2 weer ñu ngi koy préparé bi ci Serigne Moustapha joxe ndigal. Def nañ ci ay réunion ci mois de septembre bi, def nañ ci ay réunion ci mois d' octobre bi. Def nañu mbale champ de course mi. TFM ña nga fa woon, RFM aussi ñoom it ña nga fa woon. Macha Allah, noonu ñu ko àndee, noonu la ñu bëgg communauté musulmane bépp ñu ànd ko, rawatina nag presse bi nga xam ni ñoom ay messager lañu. Journaliste, ñu ko sëñ Cheikh woon, buy def liggéeyam nañu ko waree, na jàpp ni messager la, ndawul Yàlla la. Moo tax sëriñ bi ci boppam mi ngi ci invité toute la presse, muy télévision, rajo, presse en ligne ak yépp. Ñu fas yéene ko ànd ak moom ca champ de course, incha Allahu, nañu ko daan defee. Màggal juddu yonent bi occasion lay doon pour ñu ñaan ci, occasion lay doon pour ñu renouveler suñu intimité ak moom, ba bu ñu demee ba sentir présence am, ku ne man ko ni ak sañ ko ni joyeux anniversaire ya rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ci wàllu burda, yéen da ngeen di amal foofu burda wala nan ngeen di amalee burda?
Waa, burdu bi am na mbokk yaa ngi koy def ci région yi, ci yenn place yu mag yi. Tey jii fu mel ni terrain Akapes, Parcelles Assainies, ca wetu école Dior, am na bu mag boo xam ni ci niveau Dakar nekk fay def. Oustaz Khalifa Mbaye fas yéene ko pré def, mooy def waxtaan bi, ànd kook mboole Moustarchid yi nekk ci niveau Dakar. Ci yeneen région yi aussi ñu ngi ko fay taxawee. Buñ demee ba ca fermeture burdu ba sax, nga xam ne ñu bari dina leen fekk Tiwaawan. Ci niveau Mourchid TV dinañ def clôture burdu ba ci ñoom it champ de course bi, di ci ñoo xam ni fekk na leen fa, ñu ñëw man ca participer.
Macha Allah. Léegi nag njaboot yi ñu ngi ñëw, yan kàddu recommandation yu nga xamante ni bi dañ koy fàttali njaboot yi pour bu ñu ñëwee nan la ñu war a toogee ci barab boobule?
Waaw, njaboot yi niñ ko daan faral di defee rek, ku ne xam na leen ak dal. Yàgg nañu wane dal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dal la woon. Moo tax booy doo ñëw ba egsi Tiwaawan di soog a waajal sa bopp, mais bañ ne weer wi feeñ na rek, ca ngay commencé jéem a régler fooy nekk di nekk en connexion ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wassalaam.
Connexion boobu tant que daggul rek, boo da ngay sentir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa biir, da ngay sentir yonent bi ci say acte, da ngay sentir yonent bi ci say jaamu Yàlla. Commencé say salaatu ala nabi, di koy di préparer cadeau bi nga koy jox, commencé di waajal sa bopp, waajal sa environnement ba kër nga yëg si Tiwaawan. Waaw, ndax weer la woo xam ne bu ñu ci génnee, waxuma laa weer wi, waaye bis ba, weer wi, at mi sax. Summa yowmun, summa shahrun, wa aamun, summa shahrun, summa yowmun.
summa yawmun, summa shahrun,
Waaw kay, na ko góor gi firee woon, bés bi yóbbaale weer, weer yóbbaale at.
Macha Allah.
Wa aamun summa shahrun summa yowmun. Donc at mépp nañ jàpp ni anniversaire la, ñu profité dugalaale ci yéene yi, rawatina ñaan Yàlla mu musal ñëpp, mu arrêté mbas mi, te Yàlla mën na ko. Ma zalika ala llahi bi aziz. Teggin boobu daal moom lañ bëgg ñëpp ñëwee ko Tiwaawan, ñëwee ko champ de course, nekke fa Tiwaawan ba kere ñi dellu. Bu ko defee duñu indi jàngoro, duñu yóbbu jàngoro.
Léegi beneen bi ñuy mujjee mooy sëriñ bi da daan def bu maam Cheikh gàmmoo ba bët set mu ñëw defaat benn sarax. Est-ce que ren moom bu fekkee gàmm na, est-ce que le lendemain bi day amaat?
Waaw, incha Allahu, moom ni mu joxe rendez-vous jullit yi ñëpp ci champ de course, Programme ba, bu dee benn changement am na ci, dinañ leen ko wax. Bu dee joxe na ci benn changement te joxe ci ndigal, dinañ leen ko wax. Mais ba léegi amagul changement. Nañ ko daan defee rek, incha Allahu. Moom bu ñu yëgsee ca bëccëg ba, teeru kilifa gi. Gàmmu gi aussi mu def ko ci guddi gi. Bu xëyee itam, ñu ko daan def, dinañ def ziar boo xam ne ci lay yeewi délégation yi jóge ci bitim réew, remercier ñi nga xam ni ñoo participer ci gàmmu gi, ñaanal nit ñi, fidèles yi ñëw yëpp. Bu ci changement amee dinañ ko wax, mais pour le moment nii noonu ñu ko daan defee, noonu lañ ko fas yéene defee.
Ah, kon man
Ànd ko ak responsable moral ak Seydou Mouhamadul Moustapha Sy.
Baarakallah, kon man maa ngi lay jox rendez-vous lundi.
Waaw, incha Allah. Waaw, incha Allah, al isharatu takfi, naam.
Incha Allah.
Baarakallah, jërëjëf. Mu nekkoon ak Oustaz Makhari. Ñu ngi koy defe naa ni Oustaz Moustapha defe naa wax na lu am solo.
Waaw.
Mais wane na ni tey ji ci terrain ACAPES ba dana fa am benn burda boo xamante ni Moustarchidina ñoo koy organiser.
Burda. Ñoo koy def, waaw.
Incha Allah. Xam naa ni dana nekk lu am solo. Ndax ka nga xamante ni moom la junj ni mooy def daara ja.
Incha Allah
Kenn la ci ñi nga xam ne ñi borom xam-xam yu ci yu mag yi la bokk, mooy Oustaz Khalifa Mbaye.
Khalifa Mbaye.
Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmmal ko kilifaam ba mu ñëw.
Amiin.
Mu def ko, macha Allah, ci ni nga xamante ni bii noonu lañ ko war a defee. Yonent bi moo toll noonu, Oustaz Moustapha.
Dëgg la, mais xaaj wax na ci point yu am solo. Yi ci mat a jàpp rek mooy li mu wax ni maanaam fasalu ahla dhikri in kuntum laa taalamoon ji mu wax, junj na ko ci biir waxam, waxoo ko ne waaye da koo junj, mooy ne lu ne nañ ko bàyyi ñu ko xam. Médecin yi la Yàlla dogal ñu jàng yaram xam ko. Donc ñun li nga xam ñoom mooy diine. Diine daf ñu digal ñu ànd ak ñoom ci liggéey. Donc ni mu santaane tam, maanaam message bi mu jox dafa fort, mooy képp ku ñëw tam na nga respecté mesure barrières yi. Fexe ba li docteur yi digle nga ko def te gàmm sa gàmm, incha Allah taala. Loolu lu am solo la, xaaj Mor, lu ma jàpp ci waxam.
Gis nga Oustaz, loolu mooy li gën a am solo. Jamono bi ñu toll nii, boo gisee crainte bi nit ñi am, mën nañu fexe ba crainte bi dañ.
Waaw.
Mooy li ma ko junj, ma ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam crainte yëpp la bëgg a dalal xelu nit ñi. Donc léegi moom mu junj ko. Xam nga maam Seydi Hadji Malick, ba nit ñi xawee ñàkk a déggal docteur yi, dafa wan àdduna ba ñi mu nekkaloon.
Ca Ndar.
Wan ne la kenn du juuyoog docteur.
Waaw.
Loolu la def.
Lu am solo la.
Kenn du juyoog docteur, xëy suba teel rek dem egg, ñu ñàkk ko, mu wokk mbaggam. Fu mu romb rek si mi foo jógoon, ma damaa ñàkk ji woon.
Loolu mooy at-tarbiya bil misaal.
Ok.
Lu am solo la.
Foo jógee rek mais damaa ñàkk ji. Pour wane ni kenn du juyoog docteur. Jamono bi nu toll nii, France tiitaange gi mu am. Maa ngi dégg sànq ci daan corona ak ma Kële nu mu tuddati?
Mohamed Ndiaye. Docteur
Waa kay. Muy expliquer di wax France crainte bi ñu am.
Waaw.
Ndax beneen juddu bu bees bi ñu amaat.
Deuxième vague
Léegi nag ñun Yàlla defal nañu sutura. Ñu gën a mën a sàmmonteeg loolu. Takk suñuy masque. Waa ji wax na sànq mu ne takk masque bi du caagee ni yow sax da ngay protéger sa bopp, mais da ngay protéger waale sa vis-à-vis.
Da ngay aar keneen, dëgg la.
Donc loolu dafa nekk lu am solo. Ñu so nam nit ki ba bañ a nekk di joxante loxo, parce que joxante loxo dafa nekk ci loo xam ne day mottali rek nuyoo, mais du nuyoo.
Mais du farata.
Waaw.
Lay farata mooy wax baat yi ñuy wax.
Waaw kay.
Waaye moom joxe loxo.
Ci mooy wax asalaamaaleykum salaam.
wa rahmatullahi Barakaatu. Waaw.
Parce que kilifa tamit dañ koy dimbali.
Waaw, lu am solo la.
Kilifa dañ koy dimbali, mais kenn du dimbandikoo kilifa bi, dañ koy dimbali.
Déedéet. Waaw, ñaari baat yi jigéen nga bokkuñu.
Waaw, kilifa kenn du ko dimbandikoo, dañ koy Dimbali sa kilifa nag mooy fexe ba du am yeddeel, du am gàcce, du am kersa.
Dañ koy dimbali, c'est important.
Loolu nag ñëpp ci war a jàpp. Te dimbali sa kilifa mooy dimbali sa bopp.
Dëgg la.
Moo tax ñii dem Paal di gàmmu ji, ñii dem Tiwaawan di gàmmu ji, ñii dem Ceneba di gàmmu ji, ñii dem Gétt Ardo di gàmmu ji, ñii dem Taslima di gàmmu ji, ñii dem Kaolack di gàmmu ji, ñoom ñëpp ñoo bokk baat boobu. Kilifa dañ koy dimbali.
Dëgg la, lu am solo la.
Ñoom ñëpp ñoo ko bokk.
Lu am solo la, Am na solo, am na solo, macha Allah.
Kilifa dañ koy dimbali. Su ko defee loolu, ñu ngi Xarit bu baax a baax ci loolu.
Tom bu am solo la nag. Macha Allah.
Nit ñi tamit bàyyi seen xel seen bopp. Parce que doo ni rek dëkk bi li moo fi xew nii, mais nga fexe ba doo lore, la darara wala diraara.
Te it xaaj ñoo xam ne lu am solo ne tam ñoom dañuy déglu seen kilifa, loolu tam lu fort la, li nga ko la na ko jox ma nag. Waaw, nañ déglu. Macha Allah.
Déedéet.
C'est important hein.
Xam nga yonent Yàlla Moussa ak Xadir. Hal attabi'uka ala an tuallimani Xam nga lu mu ko wax?
mimma allamta rushda.
Mu ne ko fa in ittabaatani fala tasalanni an shay'in.
Hatta uhditha laka minhu dhikra. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Loolu mooy njaboot du jiitu kilifaam rek.
Waaw.
Njaboot Jeex na, loolu rek la may am solo.
Am na solo, am na solo, xaj.
Waaw.
Yal na Yàlla fay mbokk mi.
Du jiitu kilifa.
Am na solo, xaj Mor.
Parce que nit ki mënoo koo doyloo nag ba pare di ko jiitu.
Waaw, doo ko jiital, di ko teqatal, loolu tam du yëf, du nit ku baax du ko def.
Nit du baax du ko def. Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa ilaahi.
Ñu ngi bég bu baax ci oustaz Baxar yi. Di gën a fàttali rek ne weer wi weer wu am solo la.
Waaw.
Dégg nga ni mu ko waxee, li ci gën a am solo mooy nga préparer sa bopp yow. Yëgal sa bopp yonent bi ba ngay dem ci barab ya. Même soo demul ci barab yi, nga yëgal ni, waaw, nga yëgal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeram la ñu toll.
Ci lañ nekk.
Ci weeram lañ toll.
Gën a ci waat suñu bopp ci ay jikkoom. C'est important.
Waaw, ci weeram lañ toll. Di dundal yenn jikkoom yi. Man damay wax barki dem ba ma ni mbokk yi, amul benn minbar. Benn minbar boo xamante ne bi danañ fa toog dafa jàngalee siira yonent bi. Amul. Toog nii rek di jàngale siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Non, non, minbar Ah.
Raar na lool da xam naa ne. Waaw, lu c'est très rare nga gis ko de.
Léegi nag occasion bi ñu am.
Xëy na am nañ congrès, waaye itam du bokk comme ni ko waxee.
Fii Sénégal nii, xam nga dañuy dem rek toog rek parce que dañoo bëgg a waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal ko nit ñi pour ñu xam ko, xam ne nekkul show, nekkul leneen. Amul, amul.
Waaw, jàngale ko pire dire moom Wallaay dëgg la nag.
Amul. Mën nga wax nag dugal ko ci biir wax.
Waaw, waaye spécialement. Voilà, wax nga dëgg de.
Mën nga wax nag dugal ko ci biir wax bi. Léegi nag occasion yi bu amee nga xamante ni bii dañ ko war a jël jàngale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ko profité dundal ko ci nag.
Lu am solo la.
Dundal ko ci.
Lu am solo
Su ko defee nit ki di yëg ni ndekete kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci jikko yu rafet ya.
Ci jikko yu rafet yi.
Ca dundin baak ay dëkkandoom.
Yooyu lu nekk,
Dundin baak ay noonu, ay soppeem, lépp rek.
Parce que moom universaliste la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Walaay dëgg la.
Waaw.
Walaay dëgg la.
Universaliste la.
Léegi xaaj moo xam naa fi ñu dugg sax mooy yonent bi alayhi salaatu salaam ni mu nekk rahmatan lil alamin. Loolu loo ciy fàttali ñiy déglu rajo bi ci dundam?
Yaatu na yaatu goo xam ne day man du ma xam sax bu ma koy jël fan laay tàmbalee.
Waaw, wallaay wallaay.
Xam nga Yàlla sunu borom moo bind nit ñi. Moo bind nit ñi. Mais bind gi mu bind nit ñi, bind gi mu bind nit ñi, ñu baal ñu bruit bi, xam naa liggéey yi ci kaw la, incha Allah.
Waaw.
Loolu ah àdduna moom du yegg.
Dëgg la de, noonu la, mais sant Yàlla ah.
Àdduna du yegg.
Waaw, mbokk yi xam loolu tam du suñu coobare, ci liggéey bi la.
Ok, ñu Rek ne liggéey yi ci kaw la. Maanaam Yàlla bi mu bindee nit ñi dafa am lu mu santaane.
Mooy lan?
Mooy ñu jaamu ko.
Ñu jaamu ko, dëgg la.
Ki santaane ñu jaamu ko, tere na ñu moy ko. Mu créé ñaari kër. Bii mu tudde ko aljanna, bii mu tudde ko safara.
Bu njëkk bay neex, bu mujj bay naqare.
Léegi nag jël gi mu jël nit ñi créé leen, créé àjjana ak safara, yërmandeem moo tax mu indi koo xam ne moo nuy wan yoon wi nuy jaar pour bañ a dem safara te dem aljanna.
Ba pare nag wa in tutiuhu tahtadu.
Ok, léegi nag comme moom mooy nuy wan yoon bi nuy jaar pour dem aljanna, ñëw gi mu ñëw rek mbaaxu Yàlla la, yërmande la.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Moom it mu nekk koo xamante ni kii ku neex a jëflanteel la.
Waaw, ku soppaabal daal.
Waaw, ku neex a jëflanteel.
Wallaay dëgg la.
Ndax bu ñëwee di waxanteeg yow, boo déggul. Barki dem rek maa ngi koy wax ci faj bi, ma ni uslubam. Xam nga yërmandeem, maanaam méthode bi mu doon jàngalee, méthode bi muy woote, loolu yërmandeem rek la.
Dañu nag xaaj fi ñu toll nag dañ ko soxla lool. Dama jox exemple lu mel ku mel ni Samaamat, xam nga ko. Moom tam nekk na ko bañ yonent bi alayhi salaam lool ci njëlbéenu dundam, bañ lislaam, bañ Madina. Bi ñu ko jàppee mu jóge Màkka daal di muuroo ak kaalaam ni day dem faat bakkanu yonent bi alayhi salaam. Bi Yàlla dogal ñu jàpp ko, yeew ko ci jàkk, xam ni ko yeew ko ci xeeri jàkka ji. 3 fan la fa am, ñu sax ni ko léegi nag baal naa la, baal naa la. Xool loolu xaaj moo ko xam dafa jugoon ngir faat sa bakkan, yow nga jekk mën koo faat nii nga baal ko.
Xam nga ko parce que moom yonent bi Du wuuteeg boppam.
Mu tub dugg ci lislaam moom tam. Allahu akbar.
Maanaam logique am rek lay topp.
Allahu akbar.
Parce que dafa jàngale ni sang piir mooy jekku baale.
Allahu akbar. Waaw, as gor pire ko man. Loolu ñëpp mënuñu ko de.
Waaw, sangu piir mooy jekku baale.
Waaw, sama classe gi mënuñu ko.
Loolu la doon jàngale. Moo tax mu jekku waa ji ba noppi baal ko.
Baal ko. Allahu akbar.
Léegi nag bëgg nag yow mu nekk ci yow.
Fi mu nekk nii da nga gis waajur bu nga xamante ne bii mi ngi ci biir réew mi. Mook doomam bu ñu gëjee wax kenn xamul kañ la, te njabootu yonent bi lay tuddee. Boo waxee mu ne banaa ko.
Waaw, ku ko dem daa juyee lool ak lim jàngal moom.
Léegi nag loolu moo tax nag léegi sa kàddu gii nga wax nii ne yonent bi jekku na waa ji baal ko, waajur boobu.
Waaw.
Mere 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 doomam.
Na cee profité moom tam nag.
Jëkkër jooju mere jabaram. Jabar jooju mere jëkkëram. Doom boobu mere baayam.
Patron ba employé.
Xarit boobu ñooñu. Nañu jàngaat ci baat bi. Loolu rek doy na sëkk bind.
Wallaay wallaay caam, dëgg la.
Jekku baale.
Jekku baale.
Jekku baale. Dafa am benn ajjuma ma def benn bayaan ci jumaa jëfale. Bi ma defee bayaan bi may wax ci tongo.
Waaw, tongo.
May wax ci tongo. Ba bi ma daaneelee ci tongo bi, ndekete ci biir jumaa ji am na ñaar ñoo xamante ni ñi ngi fi Ñoom dañoo tongoo woon, kenn xamul ban at la.
dañoo tongo woon.
Dañoo sëlmal rek, kenn ki dem seeti keneen ki, jox ko loxo ne ko baal maaq.
Allahu akbar, xaaj am nga foofu tuyaa bu juré yow.
Loolu am na de te man yëguma ko. Mais keneen moo ñëw nettali ma ne benn geste am na ci jumaa ji tey jii, te yëguloo ni am na fa. Ma ne lan? Mu ne ma diw ak diw dañoo tongoo woon, mais bi nga waxee ci tongoo ak conséquences yi ci nekk ak juboo njariñ yi ci nekk, ca la ko kenn ko jógee ca fa mu toogoon dem fekk mbenam morom ma fa mu toogoon, ñu daal di saafuwante, affaire ba jeex seen diggante.
Loolu fort la xam nga ne.
Sëriñ bi, loolu mooy njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii nii jekku nit ki, ëpp ko doole, mën koo not, mën koo lor, mën koo defal lépp, nga ni la doxoon suñu diggante jeex na.
Waaw.
Doo yem ci jeexal ko nii ci làmmiñ ñi rek, mais da ngay dem vers moom. Ndegam bàyyam nga. Nga ni bàyyi woon naa ko. Guddi yonent bi, juddu yonent bi tax, ak jukko yonent bi tax nga dem defar sa digganteeg moom.
Allahu akbar.
Diggante jëkkër ak jabar ñu tongoo woon, ñu dem defar ko. Diggante patron ak emploi am, ñu dem defar ko.
Dëkkandoo morom.
Diggante dëkkandoo ak moromam, ñu defar ko. Diggante xarit ak xarit bu soriante woon, ñu defar ko ngir njàngale yonent bi sax. Loolu mooy wane ni ndekete juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii nu dëgmal am na effet, am na benn réussite, même bu nekkee 0,00000 virgule pour cent.
Am na 98%.
Ok.
Ci ay réussite, Yàlla xam na ko.
Loolu ñu ngi ñaan koo xamante ni ki yëg nga. Man nag jàpp naa ni amoon aw ma kenn koo xamante mere naa la.
Waaw.
Man.
Ay da xaaj ma ko baax nga nag.
Ah man.
Ko baax a baax nga. Chet, loolu jullit dëgg koy de, jullit pire pire pire.
Jàpp naa ni.
Ah waaw.
Oustaz, man damay sant Yàlla ci côté
Waaw, wallaay ndeysaan.
Damay sant Yàlla ci ni Yàlla defal na ma sutura ci ni iññaane wu ma kenn leen.
Ngëm Yàlla gee tax xam ne lépp ci loxol Yàlla nekk yoroo ci dara yow.
Maa ngi koy sant Ba pare mere wu ma, amul kenn koo xamante ni que mere naa ko ci àdduna. Kenn la kenn koo xam ne.
Léegi nag fi nga nekk nag fi la jullit ñëpp war a nekk, ñëpp fi la ñu war a nekk.
Amul kenn koo Waaw, boo ma defee loo xamante ni bi damay jàpp ne waroo koo def, dañ koy xuloo ci saa si, mu jeex ci saa si.
Yàlla xam na ko. Xam nga xam na.
Waat ci yëf tànn.
Waaw, macha Allah, tabarkalla.
Donc kon Oustaz, jullit ñi foofu rek la ñu war a toll. Juboo, déggoo. Kon nañu jël bind boobu muy sunu bindu tey ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci siiratu rasul, ci xuluqu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jàpp ni kenn ku ci nekk sa digganteeg sa morom dara.
Narata, allahu akbar, macha Allah, macha Allah. Waaw, damel ni jaw gis naa ko muy mu taxawal am na muy def.
Jaw dafa yëgul condition yi ñu doon liggéeyee moo tax.
Tabarkalla.
Tomb boobu mooy tomb bu ci gën a am solo. Mooy ñu jàpp ne ñun ñëpp, kenn ku ci nekk amoon dig sa digganteeg sa morom, na dig Ci àjjuma ji nii na jeex, nga dem seeti ko, moom mu seeti la.
xel mu dañ.
Papa yi, yaay yi,
jëkkër ak jabar yi.
Semaine bële passé dafa am benn xale ba ma woo, mu ne ma sama yaay def naa lu nekk pour déggoog moom, sama yaay dafa lànk. Sama papa mere na ma ndax sama yaay, sama yaay mere na ma ndax sama papa, ba sama yaay bëgg ma wacc ndax sama papa ak sama yaay dañoo juboo di ko, te man xamatuma fan laay taxaw.
Kooku jaaxle jaaxle na, loolu métti na.
Mu nekk ci diggante ñett: yaayam, papaam, soxnaam.
Te ñëpp am ci moom cër nag.
Te ñëpp am ci moom cër. Moom mu nekk ci digg bi. Yaayam mere na ko ndax papaam, papaam mere na ko ndax yaayam, ba noppi yaay ji bëgg mu wàcc soxnaam.
Léegi nag, quelle est la solution? Quelle est la solution?
Mu wax ba ko, ma ne ko fasbir sabran jamilan.
Muñ rek.
Ma ne ko muñal rek te ñaan sa borom mu gindi Mu gindi leen. Ba yéen léegi nag weer wi occasion la pour que papa ji xam ni li mu ko meree, mer mi war na jeex.
Waaw, dëgg la.
Ndey ji xam ne mer mi war na jeex. Diggante yi ñu taxal
mu rattaxaat, macha Allah. Waaw, wallaay wallaay, gàmmu war maa def, dëgg la. Dëgg la de. Allahu akbar, loolu xaaj Mor lu am solo la.
Waaw, kon nag Oustaz Moustapha ñu.
Waaw.
Tabaarakallah, macha Allah.
Kon de xam naa
Jaw ma appovaare.
Waaw, xam naa ko xaaj tàggu rek, sant ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi doon déglu jotaay bi yëpp rek, nuyu Jaw ak nuyu itam suñu technicien bële Maam Jaara ak mboolem mbokk yi doon déglu rajo bi. Jërë mbokk jërë ngeen, incha Allah taala.
Nee na jéey la sant.
Ak jéey, xam naa ko ñu bàyyi xel sa tafsir incha Allah tey am xëy na.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah 15 incha Allah. Mbokk jërë ngeen jëf.